Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di amat contentement di ànd ak yéen ci suñu seen di analyse yi nga xam ne dañ koy def ci série yi. Di leen ñaan bu fekkee que gan ngeen ci seen bi, ngeen bës abonné, di partager vidéo yi aussi. Tey ñu dikkaat ci benn personnage bi nga xam ne ni moo di Malal, nekk doomu ki nga xam ne ni moo di Marlo. Ñu gis ni ci film bi nekk ki nga xam ne ni moo di papam di Marlo, maanaam nangu ko, maanaam adopté wu ko comme doomam. Mu nekk ni koo xam ne ni aussi que ni ku riche la, te def na aussi que jéego yu mën pour mën a rejoindre li nga xam ne ni moo di famille am. Mais dañoo gis ne que carrément famille Marlo mayuñ ko benn yoon, ndax dañoo xaw a ragal Marlo pour wax ko ci ki nga xam ne ni moo di doomam. Mais moom croisé wul les bras, parce que def na lépp loo xam ne ni mën na ko ngir sàmm kàddu gi nga xam ne ni yaayam moo ko doon wax, naan ko jàppal ne carrément famille bi yow yaa fi seen sapeur pompier. Mu nekk koo xam ne respecté na kàddu yooyu trop, def la tout dem ci Marlo, wër ko fu ne, ba keroog Yàlla di dogal diggante mag Bigué, mu tax Bigué di ko ci jàppale. Mais gis nañ que bi nga xam ne ni ki nga xam ne ni moo di Marlo, gise biñ gisee ñoom ñaar neexu ko, troxal na ko te nangulu ko benn yoon que ne moom mooy papam. Waaye ñu gis ki nga xam ne ni moo di Malal teewut tax na tamit ba découragé wut, mu ngi continuer di def kem kàttanam pour papam mën koo nangu ne moom moo ko jur. Gis nañ ne aussi que fan yi nga xam ne ni maar sax am na problème, ki nga xam ne ni moo di doomam moo débloqué somme bu bëri jox ko ki nga xam ne ni moo di Bigué ngir mu jox ko papam, ngir société boobu mu doon liggéey ñu bañ koo tëj. Mu mel ne que kon xam na bu baax a baax ak bi nga xam ne ni am na ci diggante waajur ak papam, donte mere na papam loolu, waaye xam na ne buñ génnee papam it mën na ne gàcce la ci moom. Mu def lim mën, def le tout ba nga xam ne ni génne xaalis bu bëri jox ko ki nga xam ne ni moo di Bigué. Waaye nag bi mu koy jox daf koo xamal ne ko xaalis bi kat boo demee nel Marlo ne ko mayu ma ko, waaye dama ko lebal te ay fan yu néew dina ma ko jox, wante nag te bu mu xam ne aussi que ne man maa ko lebal. Loolee la wax ki nga xam ne nii moo di Bigué. Bigué aussi que jël xaalis bi jox ko ki nga xam ne nii moo di papam ngir mu mën cee def faj soxlaam yooyu nga xam ne nii su ko defutoon mën nañ koo génne li nga xam ne ni moo di entreprise bi. Wante dañu gis ne que carrément moom day jàppale ki nga xam ne ni moo di rakkam bu jigéen bi nga xam ne ni moo di Bigué ci côté financier, même aussi ci li nga xam ne ni moo di ay conseil. Mu nekk koo xam ne ni ku am personnalité la ci film bi, même dafa am caractère aussi, donte sax image am li muy apparaître yenn saa ci série bi day xaw a du xaw a bëri lool, mais dafa nekk koo xam ne ni day jouer rôle bu am important ci série bi. Ñu gis ne que voilà, mën nañ ne jeune célibataire la, mais aussi que musicien la, te en plus day gérer li nga xam ne ni moo di entreprise bi nga xam ne ni pare woon nañ pour violer ki nga xam ne ni moo di Bigué. Moom dafay def kéemtalaay kàttanam dem ci ki ko bëggoon a violer, indil ko ay problème ba mujj ko dóor foofu noonu. Loolu yëpp day wane la carrément moom dafa bëgg ki nga xam ne ni moo di rakkam bu jigéen, bëgg aussi famille am, donte famille am may wuñ ko opportunité pour mu ñëw ci kër gi ñu reconnaître ko comme doom, mais teewut loolu yëpp taxut mu bàyyi leen. Mais à chaque fois problème buñ mën di am rek da ciy taxaw. Même bu ngeen xoolee ci épisode yi passé, am na ci épisode boo xam ne ni ki nga xam ne moo di papam Mar dañ ko boole woon ay agresseur, waaye moom def na ci kéemtalaay kàttan jàpp agresseur yooyu noonu, indi leen ay problème yu jeex, maanaam xeex ak ñoom, dàq leen ngir sauver ki nga xam ne ni moo di papam. Waaye gis nañ ne loolu yëpp ba tey taxut ki nga xam ne ni moo di Marlo mu reconnaître ko, woo ko waxtaan ak moom. Mais dañoo gis ne que carrément ki nga xam ne ni moo di doomam bi aussi bàyyiwut, mais mu ngi def kéemtalaay kàttanam di waxtaan ak Bigué, di def li mu mën ngir Bigué xam ne carrément kii taxawu na ma comme mag, mais aussi bëgg famille bi xam ne que kii kat doomu Marlo la. Waaye gis nañ ne Mar mayu ko opportunité boobu noonu. Kon dañuy gis ne que wax dëgg moom def na lépp loo xam ne ni wareefam la. Ki nga xam ne kay moo deful wareefam mooy ki nga xam ne ni moo di papam. Kon mbokk internet yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci.
Portrait bi nga xam ne doon nañ ko def ci personnage bi nga xam ne nii moo di Malal. Jaa ngeen jëf, ñu leen di ñaan ngeen abonné.